Billahi soppe nabi, président fondation Kër Rasoul, sa livre bi Le Sauveur te xel na jaam ñi. Yal na ko buur Yàlla nangu ci barke Nabil Mustafa. Amin. Yàlla ñoo ngi lay santa ngir yow bi ñu maye ñu doon ay jullit, boole ñu ci xeet gën mooy xeetu Nabi Ibnu Abdullah ya nabiyuna. Yàlla ñun ñoo ngi lay santa ñun bi ñu mayee ñun ñu xàmmee ñi ñu doon. Yàlla ñun ñoo ngi lay gërëm ñun bi ñu mayee ñun ñu ràññee ñi ñu doon. Ndax leeru Abdoulaye Dia moom moo di gën di mbindeef nabi, moom moo tax ñu toog fii tey bay saña wey. Ya Rasulullah, ndax xayrul anbiya moo di gën di mbindeef nabi, moom moo tax ñu toog fii tey bay saña wey. Ku ci am baat bu neex nga war a wey tey yow weyoo nabi, wey wa dee na ka nga wey moom nul na yaa nabi. Abdoulaye Thiam mooy soppey nabi, le serviteur du prophète des temps modernes. Teg ci mu baaxee ñu livre Le Sauveur, 633 poèmes ci ya Rasulillah. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Giru gir ñaange mooy ya Rasulullah Muhammad. Ku ko gëm mu jàlle la Muhammad. Leeru jam ñaange mooy ya nabiyuna. Soppey nabi moom nee na ci biir livre Le Sauveur, tout de lui pour toi. Bismillahi rahmani rahimi. De son nom raccordé à ton illustre nom, à sa lumière, source de la sienne, de tes désirs qui contredisent ses lois, à ses interdits qui te sont permis, de tes faveurs jamais octroyées, à tes grâces privilégiées, de ses choix.